Yéen kaay bi média bi laaj kañ lay jeex. Tribune naan man tey geneen scandale ngi nii. Moom nguuru Sénégal daal dafa jaay baax, daal di jébbal 120, waaye itam 150 milliards jébbal ko Barrick Gold ak SGO. Yéen kaay bi naan man fi mu ne OFNAC dugal na ci loxoom ngir ñu daal di xool dëgg-dëgg xaalis boobee fan la jaar ak nees la def ba daal di tàbbi ci loxol ñooñee. Sud Quotidien naan kon waxtu woowu ña ngay déglu sept sages yi ngir xam dëgg-dëgg ñan ñooy bokk ci élection présidentielle 2024 bii. Waxtu woowu Walf Fadjri daal di may xamal ne ca hôpital Abbas Ndao, gannaaw machine bu fa paan, xale yi nga xam ne dañuy def dialyse ñi ngi ci danger. Sud Quotidien naan kon ma ne la réew maa ngi déglu sept sages yi ngir xool ñan ñooy bokk ci élection présidentielle 2024 yi. L'Observateur naan kon kër Serigne Mbaye Thiam daal dinañ koy attaqué, daal di menacer vigile yi, daal di fay yóbbu ay téléphone. Professeur Babacar Gueye ne élection présidentielle yi am na cay njàqare. Moom constitutionnaliste bi ne bu ñu waxtaanu lu ne mën naa am ci réew mi. Sud Quotidien ne ma ña ngay déglu sept sages yi daal. Laas naan kon en tout cas société civile ma ngay sàkku ñu respecté calendrier électoral bi. Moom société civile boobee te mu Njaay Cissé bokk ci. Tribune yéene kaay naan maan Mimi Touré ma ngi koy tontu ca kàddu yi nga xam ne yëkk dina ko jor ko opposition bi. Sud naan kon ña ngay xaar sept sages yi na leer. Bés bi le jour naan kon la war a foqee njëkk ci gaz beeg pétrole bi ci réewum Sénégal ak Mauritanie daal dinañ koy dàq ba ñetteelu trimestre bi. Ñu bëgg nag xam ñaata moo cay tukkee bañ ñu nax leen. Libération yéene kaay naan kon en tout cas dàq geeg dàqaat gi daal mi ngi mel ni tulleeg maale. Bii mooy ñeenteelu yoon ñuy daal di dàq. Lii nag daal di merloo Sénégal ak Mauritanie ba ñuy fas yéene xool nag yëraat bu baax a baax kayit yi ngir xool njëgu pétrole bi fan la daal di toll ci àdduna wërngal këpp. Tribune yéene kaay naan kon booba ña ngay maye diggante 120 jàpp 150 milliards ñu jébbal leen ko. OFNAC man ni la dugal na mbir mi ci loxoom ngir saytu coow li lan moo ko waral. Sud Quotidien naan kon way wa ca pëndub teen ba gaaña amul baaga. Fi mu ne élection présidentielle bi lañ daal di soobu, ñëpp di déglu baajo ki gaayam. Vox Populi naan man direction générale des élections moom ña ngay sàkku ci candidat yi ñu daal di jébbal ay plénipotentiaire sous préfet yi ak préfet yi gën koo yàgg altine gii ngir élection présidentielle yi jaar ci yoon. F24 waxtu woowu di xamal sept sages yi naan leen jël leen seeni responsabilité, lii ngeen fas yéene génnee bu ngeen janoo wek subhaanahu wa taala bu ngeen ci am gàcce, waaye tam taarixu réewum Sénégal ëllëg fexe leen ba bu leen ci tudd ci gàcce. Mamadou Mbodj ak ñamu àndal naan leen syndrome comorien bi bu mu leen dal, askanu Sénégal moo leen di xaar di leen déglu. Waaye waaye askanu Sénégal bu nu am gàcce ci li ngeen di wax. Sénégal dañoo suul seeni doom ba fi mu toll nii doy na. Élection bu jub si fitna daal di juddu ci réew mi, moo tax fi mu ne kenn bëggatul ñu tëggi élection ndax xale yi ñu ngi leen di ñàkk ñuy daal di daanu ni weñ ñu pomp. Waa F24 ne lii dafa doy. Sénégal nan saytu beneen yoon, xool nees def ba jàmm am ci élection yi, tëggin wi jaar yoon. Ay ayu bës ngi nii ñu koy wax, ñu caxat-caxatee anam yi nga xam ne noonu la élection présidentielle war a amee, daal di koy saboté, daal di saboté it ñenn ñi. Te saboté yeeg nag yii wane na ni am na lees waxul ca ginnaaw loo xam ni programme nañ ko te kenn mënu koo wax. F24 naan leen attention, nguurug Sénégal attention, élection yi na jaar yoon, tëggin wi jaar yoon, ngeen jaaral lépp ci loo xam ne moom lañ ko bëggee. Transparence war a am ci élection yi. Mamadou Mboy ak ñamu àndal daal di taxawal ab plateforme boo xam ne bañ a sàcc élection moo ko daal di waral. Lu toll ci 150 000 volontaire ñu daal di koy soxla. L'Observateur mel ni ku naan cim ña ngay waaj publier liste bi de, waaye safut yàpp saful jën. Daanaka sénégalais yi dañoo xam lañ bëgg wax ba nuppi. Ousseynou li bokk ci cabinet Ousmane Sonko ci 24 heures yéene kaay naan leen dara, yéen daal wax leen droit, lu mënti am ma ne la wax leen droit rek. Bu ngeen waxee droit daa ngeen xam ne fitna moom mënta juddu ci réewum Sénégal. Waxtu woowu réew maa ngay teex teex may ree. Dakar Times naan kon continent ba surux. L'info yéene kaay naan kon jat nañu genn gaynde niki démb de, waaye du doon bu Sénégal ndax ñoo am ndam. Réew mi sport naan kon Sénégal ngay fëgg dënn di wane ni nag ñooy patron Afrique. Record yéene kaay naan kon en tout cas gaynde njaay mbara wàcc. Laas naan kon Sénégal attaque bi daal am na doole. Stade yéene kaay naan kon gaynde yi Sénégal yi jël nañ geneenu gaynde capp ci soos. 24 heures naan kon la ñu xamoon tari nañ ko. Bés bi le jour naan kon ku nekk sa 19 janvier. Rigobert Song ci yéene kaay bi naan kon en tout cas ñooñu mënoon. Le Quotidien naan kon teex teex may ree. Démb Sénégal bégal na nation bi. Le Soleil yéene kaay naan kon gayndeek Sénégal yi ci boppam ñoo wane xarañte, waaye tam daal di bégloo réew mi. L'Observateur naan kon saribon diggante Ismaïla Sarr mi nga xam ne buteur la, passeur la, waaye tam di homme du match. Attaquant yi daal di yeewu, Pape Gueye ñu sentir ko ci match bi. Vox Populi naan leen ak lu mën a am, jàpp leen ni vrai lion yi ci boppam ñoo daal di qualifié ci huitième de finale bi. Walf Quotidien naan kon 34 yoo xam ne Cameroun mi ngi ñuy jaay doole, di ñu napp ak di ñu gëtëm. 34 yi ñooñu Sadio Mané yi effacé nañ ñu ko ni ki démb, daal di xam ne ni Afrique genn gaynde fi am teyu Sénégal. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.